Aoudu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalina sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum mbokki groupe daara mag ñi waa ahlu sunnati wal jamaa, seen mbokk Mouhamadou Amine Sall ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare, di ñëwaat tey ci maanaam kenn ci borom xam-xam yi koo xam ni moom moo diingat lenn ci saxiixul Buxaari, moom moo weddi lenn ci saxiixul Buxaari, moom moo lompañal lenn ci saxiixul Buxaari. Loolu nag li tax ñu di ko indi dafay dàqonteeg li ñu baree yàgg a wax, ñëpp miin ko, muy saxiixul Buxaari li ci nekk lépp wér, di dàqonteeg li ñu ni boroom xam-xam yépp àndandoo nañ ni li ci Buxaari lépp wér. Loolu moom dàqu na. Ak it li ñu ni gannaaw téere Yàlla bi saxiixul Buxaari moo ci gën a wér, du man maa koy dàq, wax jooju ay borom xam-xam dàq nañ ko. Jotewu ma ak Buxaari dara. Buxaari nekkul ci kaw suuf am lu may xatal, au contraire am na lu may jëriñ, parce que am na ay ahadis yoo xam ne maa ngi koy jëlee ci Buxaari. Sunu mag ñi fi nekkoon am na ay ahadis yoo xam ne ñi ngi koy jëlee ci saxiixul Buxaari. Loolu nag du tee ñi jëfandikoo la imam Malik waxoon. La imam Malik waxoon ni ku ne sa wax am na luñ ci jël, am lu ñuy delloo, kenn ku ne ba mu des boroom xabru bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buxaari nag ca ñi nga xam ne si am na lu ñuy jël ci seen wax, am lu ñuy delloo, ca la bokk. Gaa yi nag dañu jël Buxaari yéegee ko ci saaxibu hadal qabr, am yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam léppam dañ koy jël. Imam Abu Xanifa dafa ni woon ida qaala rasulu sallallahu alayhi wa sallam axadna bihi, wa ida qaala saxaabi taxayyarna, wa ida qaala taabii zaaxamnaahu. Nee na bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee fa ala al ayni wa ras dañ koy jël, duñ xool sax nu mën a nekke, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Bu saxaabi waxee dañuy seet ndax waxu boppam la wala lu mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee waxu boppam nga xam ne jëlewu ko ci yonent bi, ñun dañuy seet bu dalee suñ xel ñu jël, bu dalee suñ xel ñu bañ koo jël. Bu fekkee ne taabii moo waxee nag, moo wax nag, dañuy buuxanteeg moom, bu waxee ñu wax. Kon Buxaari ba tey dañ koy classé foofu. Gaa yi nag maanaam ku mel ne Xaadim Rasul Jéey mi nga xam ne si moo ubbi wax bi ci Maydaan Xor, man li ma waxoon rek mooy am na ay xale yoo xam ne si dañ doon dal Ismaïl ibn Abi Uways te xamuñu woon ni Ismaïl ibn Abi Uways mooy sëriñu Buxaari. Mu ne nag man maa dal Buxaari, ma di ko wan rek ni am na ay boromi xam-xam, parce que neewoon na loolu man maa ko fi jëkke, man dalu ma woon Buxaari, dalu ma woon Buxaari, mu ni maa dal Buxaari ba pare ni man maa ko fi jëkke. Ma di ko wan ni nag loolu jëkkewuma ko fi. Ibnu Usaymin indi naa leen ko démb, te ak gis ngeen niñ ko unwaane, unwaan bi mooy Ibnu Usaymin moo am lu muy naqd ci Saxiix Buxaari. Tey nag imaamul Albani moo am ay xadis yoo xam ne da ko diingat ci Buxaari. Bu ngeen xoolee ci maanaam téereem boobu mu wax silsilatul ahadisi al daifa wal mawdua, téereem boobu nga xam ne si da ci koo tudde téere boo xam ne si silsila boo xam ne mooy indi xadis yi nga xam ne si dafa lompañ yu wéradi yoo xam ne si dañ ko wéradi ba sànni ko ci àll ba. Téere boobu xadis yooyu la ci indi. Foofa liñ doon waxal Buxaari bu amee turam waru faa ñëw. Léegi nag bu ngeen seetee ci téere bii ma leen indil, gis ngeen ko silsilatul al ahadith ad daifa wal mawdua, imaam Albani moo ko taalif. Bu ngeen xoolee ci juzu salis, maanaam ñetteelu téere ba, ngeen xool page 463, 464, 465, maanaam lim ci indi bari na. Ñun nag mënuñoo photo lépp, dañ ciy photo yenn rek. Bu ko defee li ci des ngeen demal seen bopp ci téere ba, bala ngeen naan dafa wax lu ko dafa wax la ko ci arrangé, bàyyi la ca des. Léegi daal dinaa leen ci la ma leen ci mën a indil, waaye téere bi na ngeen fexe ba jéem ko am.
Am naa ko PDF sax, maanaam yor naa téere bi, am naa ko PDF. PDF bi sax dinaa ko dugal ci groupe bi, maanaam ñëpp am ko, xoolal seen bopp. Maanaam bu ngeen xoolee ci téere bii ma leen yónnee, silsilatul ahadis ad daifa wal mawdua, man Mouhamed Lamine Sall waxuma jotewu maag Buxaari lu ma koy diingate. Buxaari maa ngi koy nangul ak njàmbaaram, maa ngi koy nangul ak wilaayam, maa ngi koy nangul ak xam-xam ak gëstoom, te mu wóor ma ni ak njuumte yi am ci téere bi yépp ak xadis yi lompañ yeeg dara lu ci responsabilité am, dara lu ci responsabilité am. Ijtihaad na ijtihaad goo xam ne si kenn ijtihaadu ko, waaye nañ d'accord ni am na njuumte. Ba léegi maa ngi ñaan képp ku dégg sama kàddu gii ba déglu audio bi, maa ngi koy ñaan mu def fatiha 10 qul wallahu ahad ak juróom, mu ñaan Yàlla tuyaabay qul wallahu ahad joojee ak xaraf Yàlla wax ci Alxuraan, Yàlla na ko Yàlla dootul ci ruuxu imam Buxaari. Léegi nag imam Albani li mu wax fii dafa am benn xadis boo xam ne innal abda la yatakallamu bil kalimati laa yulqi laha baalan yarfauhu llahu biha darajatin. Imam Albani xool leen li mu wax, dafa ni daif, xadis bi wërul, bu lompañ la. Mu teg ci ne axrajahul Buxaari ci xadisu numéro 64 78, maanaam 6478 Buxaari indi na ci xadis booba. Imam Ahmad indi na ko, Almarruzi indi na ko ci Zawaid Zuhd, Bayhaqi indi na ko fi Shu'ab min tariq Abdurrahman ibn Abdillah Ibnu Dinar an abihi an Abi Salih an Abi Hurayrata marfuan. Maanaam Buxaari nam ko indee dafa ni xaddasani Abdullah ibn Munir samia Aba Nadr xaddasana Abdurrahman ibn Abdillahi yaani ibn Dinar an abihi an Abi Salih an Abi Hurayra an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaala inna al-abda la yatakallamu bil kalima ila axiri al-xadis. Donte alfaaz yi am na lu ci wuute, waaye xadis bi li mu bëgg a wax rek, imaamul Albani moo teg ca ni na ngeen ànd nañ àndandoo liir. Dafa ne xadis bi mi ngi jaare ci ku ñu wax Abdurrahman Ibnu Abdillahi Ibnu Dinar, mu jëlee ko ci papaam Ibnu Dinar, papaam jëlee ko ci Abi Salih, Abi Salih jëlee ko ci Abu Hurayra, Abu Hurayra wax ni moo ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo ko raflu, mu ittisal ko. Albani dani qultu, dama ni du xaalal Muhammad Amin Sall de, qultu. Gis nga di Albani dafa ni qultu, man maa wax, man Albani, wa hada isnaadun daifun. Nee na lii sanad bi maanaam ay sanad la di wéeruwaay boo xam ne bu lompañ la. Wa hada isnaadun daif. Qultu la wax nag, waxuma du qaala Muhammad Amin Sall, moom Albani moo ne qultu. Nee na walahu illataani, nee na xadis bi am na ñaari feebar, ñaari feebar, ñaari façon feebar yoo xam ni moo lompañal xadis bi. Imaamul Albani mooy wax nag, du Muhammad Amin Sall, Muhammad Amin Sall mooy nettali. Imaam Albani nee na al ula suu xifdi Abdirahman hada maa kawnihi qad ixtajja bihi al Buxaari faqad xaalafuuhu wa takallamu fiihi min qibali xifdihi wa laysa fi sidqihi. Mu ni li nga xam moo lompañal xadis ba ca jëkk mooy Abdurahman Ibnu Dinar, Abdurahman Ibnu Abdullah Ibnu Dinar mii moom daawul mokkal, parce que koo xam ne lu mu mokkal fàtte ko la, ci loolu dañ koy jam ci raawi. Muy nag ànd ak nag Buxaari nag ixtajja bihi, maanaam boole na ko ci ay layam, Buxaari layee na ko ci ay atte, ci atteem bokk. Waaye boroom xam-xam yi wuute nañoo moom, parce que sikkal nañ ko ci wàllu mokkalam, waaye sikkaluñ ko ci dëggoom. Mu tekkee ni qaala Yaxya bnu Ma'in, Yaxya bnu Ma'in wax nañ ni alamu nnaasi bi rijaal. Nee na Yaxya bnu Ma'in nee na xaddasa Yaxya alqattaanu anhu wa fi xadiisihi indi dofun. Nee na Yaxya alqattaan nettali na xadis jële ko ci Abdurahman ibn Abdullah ibn Dinar, waaye Yaxya Ibnu Ma'in nee na wa fi xadiisihi indi dofun, man daal li ma gis man mooy xadisam am na lompañ. Albani teg ca ni, Albani du Mouhamad Lamine Sall de, Albani nee na rawahu al Uqayli fi duafa wa Ibnu Adi fi l Kaamil. Nee na lompañu Abdurahman Ibnu Abdillah Ibnu Dinar gi, lompañam gi Uqayli indi na ko ci téeram boobu ñuy wax kitaabu duafa, indi na ko ci Ibnu Adi, indi na ko ci alkaamil, ni ñoom ñii nee nañ Yaxya Abdurahman Ibnu Abdillah Ibnu Dinar mi nga xam ne Buxaari indi na ko ci sanadam ku lompañ la. Qaala Amru Ibnu Ali, Amru Ibnu Ali nee na lam asma Abdurahman yaani Ibnu Mahdi yuhaddisu anhu bi cheyin qat. Nee na Abdurahman Ibnu Mahdi mi nga xam ne si jamononte naag moom gisuma mun daan jële ci moom dara. Albani nee na bu ngeen xoolee raqmu salaasa bi, wa qaala Abu Xaatim, Albani nee na Abu Xaatim nee na Abdurahman Ibnu Abdillah Ibnu Dinar mii Buxaari indi ci sanadam fiihi liinun, maanaam waxam, maanaam terme muhaddisuna yi la buñ ne fi xadisihi liin mooy maanaam xadisam ak maanaam suuñandi moo ci am noo ca nekk ak nooy goo xam ne si xadis daal lu woyof la. Yaktubu xadisahu, moom nee na Abdurahman Ibnu Abdillah Ibnu Dinar moo daan bindal boppam ay xadis. Mu teg ca ni wala yuxtaju bihi, kenn du layu ci laye ci Abdurahman Ibnu Abdillah Ibnu Dinar. Te Buxaari nee na Buxaari nag layoo na ci moom, du man maa wax de, du samay wax, Mahamad Amin Sall waxul de, damay nettali. Téere baa ngi nii, dem leen ngeen seetal seen bopp. Bu ngeen di wax, wax leen kuy wax nag na wax ak Buxaari, man damaa nettali, na wax ak Albani. Mu ni rawaahu Ibnu Abi Xaatim fi l jarxi wa taadil, maanaam téere bu ñu al jarx wa taadil, Ibnu Abi Xaatim su wax na ko fa ni Abdurahman Ibnu Abdillah Ibnu Dinar daif la. Ibnu Xibbaan wax na ko ci ad-duafa. Albani teg ca ni kaana mimman yanfaridu an abihi bima laa yutaabau alayhi maa fuxshi alxatai fi riwayatihi. Mu ni nekkoon na koo xam ni moom rek moo jële ci baayam. Abdullah Ibnu Dinar kenn rek moo jële ci moom, mu mooy Abdurahman Ibnu Abdullah Ibnu Dinar. Albani teg ca ni wax nañ ni laa yajuuzu lixtijaaju bi xabarihi idam farada, maanaam Abdurahman Ibnu Abdullah Ibnu Dinar bu fekkee dafa wéet ci benn sanad nga xam ne moom sanad ba nam ko indee ci nañ ñëm ñëwee ci moom la jóge, te amul beneen sanad boo xam ne si dëppoo naag moom, bu boobaa kenn du ko nangu. Kaana Yaxya alqattaan yuxaddisu anhu wa kaana Muhammad Ibnu Ismail al-Buxaari mimman yaxtaju bihi fi kitaabihi wa yatruku Hamad ibn Salamat. Nee na Yaxya alqattaan daana jële ci moom, daana jële ci moom. Buxaari tim daana layoo ci Abdurahman Ibnu Abdullah Ibnu Dinar. Waaw, Buxaari lu ko xiir ci fekk daif bu mel nii Buxaari dem di jële ci moom? Man sama rafet njort ci Buxaari mooy xamul woon ni moom waa ji nii la dox fi. Loolu kon bokk na ci ak ndoomu aadama Buxaari goo xam ne si waruñoo wax ni lu jóge ci moom lu wér, parce que dafay juum. Kooku ak njuumte lañ ko mën a tudd, ak njuumte lañ mën a tudde ni moo tax Buxaari solo ci moom, parce que Buxaari du xam ku mel nii dem di jële ci moom. Albani teg ca ni wa qaala Ibnu Adi fi axiri tarjumatihi baada an saaqa lahu iddata ahadis. Nee na Ibnu Adi gannaaw bi mu indee ay ahadis yu bare ci Abdurahman Ibnu Abdullah Ibnu Dinar, dafa ni baadu ma yarwihi munkarun laa yutaabau alayhi. Mu ni lenn ci li nga xam ne si Abdurahman Ibnu Abdullah Ibnu Dinar mu soloo na ko, xadis munkar la, bu ñu weddi, bu ñu sànni la, bu ñu sib, laa yutaabau alayhi, kenn du am, amul mutaabaa. Maanaam bu ñu amee xadis bu daif, di ko wutal mutaabaa, duñ jël xadisu Abdurahman Ibnu Abdillah.
Abdurahman ibn Abdillahi moom it doxfu ndoxfu boo xam ne si buñ nee xadisam wérul, jërul ñu koy wutal mutaabaa. Mun teg ca ni wa huwa min jumlati man yaktubu xadisahu min ad-du'afa, bokk na ci ñi nga xam ne si ñooy jële ci moom ci ay du'afa. Du lépp laa mën a foto rek, maanaam lu ngeen ci gisul rek ngeen seetal ko seen bopp ci téere bi. Xam naa bare na, dañuy sote tuuti parce que xam nga dafa waxoon ni am na ñaari illa, benn bi moom la doon wax noonu, gën naa bare sax nag, xam naa bu ngeen ko xoolee ngeen ko gis. Waaye ba ca des moom itam dañ koy tënk rek, mooy muxaalafatul imam Malik iyaahu fi raf'ihi, fa qaala fi muwattaihi an Abdillah ibni Dinar an Abi Salih Samman annahu axbarahu anna Aba Hurayrata qaala fa dakarahu mawqufan. Bokk na ci illa bi moom xadis bi Abdurahman ibnu Abdillah ibni Dinar indi, bi mu indi moom dafa ni Abu Hurayra moo ko jële ci yonent bi. Waaye bi imam Malik solo feneen moom dafa ni Abu Hurayra moom moo waxul ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, Abu Hurayra moo wax rek ni inna al abda la yatakallam. Mën na am ci yonent bi la ko jëlee, waaye waxul ni ci yonent bi la ko jëlee. Ba pare tim riwaaye bi nga xam si moo am ci Muwatta Malik moom xam nga nee na Abdurahman ibn Abdillah ibn Dinar moom dafa ne inna al abda la yatakallamu bil kalimati laa yulqi laha baalan yarfau llahu biha darajatin. Léegi nag imam Malik bi mu indi am na kalimatu fil jannati moo mujj fil jannati, mu in maanaam ja léeg-léeg nit wax benn baat boo xam ne faaliwu ko, Yàlla yëkkatil ko ci ay daraja yu kawe kawe ci àjjana. Imam Malik bi mu indi moom, bi mu indi ci Muwatta jële ko ci Abdullah ibnu Dinar ibnu Abi Salih, comme nam ko jëlee fee, dafa ni moom Abu Hurayra nga xam ni sanad boobu Abdurahman ibnu Abdullahi maanaam amu ci, moom dafa ni Abu Hurayra waxul ni ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jël, daf ko zakarahu mawqufan. Ba pare tim boobu am na kalimatu fil janna, te moom bi mu indi amul kalimatu fil janna. Moom daal bu ngeen ko liiree da ngeen gis yooyu yëpp nag. Léegi nag dama koy tëjee waxu Buxaari, waxu Albani. Albani wax bi maa ngi moom ñoo ko bokk, mooy page bi mujj bi, maanaam dama ko doon daggat daggatee li mujj. Albani dafa ni mooy bu ngeen xoolee lu mujj li ma leen yónnee, dafa ni wa baada an ataltu alkalaama ala hada alxadis wa raawihi difaan an sunnati wa likay laa yataqawalu mutaqawilun aw yaquula qaa'ilun min jaahilin aw xaasidin aw mucrid inna al albani qad taana fi saxiixi albuxaari wa daafa xadiisahu faqad tabayyana li kulli di basiratin annani lam uxakkim aqli aw ra'yi kama yafcalu ahlu alahwaai qadiman wa xadiisan wa innama tamassaktu bima qaalahu alulama fi hada alra'yi wa ma taqtadihi qawaaciduhum fi hada alilmi alsharif wa mustalaxihi min raddi xadiis daif wa bi xaasati ida xaalafa thiqa wallahu waliyu tawfiq. Lii daal maag Albani ñoo ko bokk. Albani dafa ni xadis bi innal kalima bi innal abda la yatakallamu bil kalima, nee na wax naa ëppal naa ci wax naa ci lu bare sax, waaye dara taxul ma di ko wax ak di wax ci ki ko soloo lu dul difaan ani sunnati. Li tax ma naan diw nee na diw nee na indi ay lay yu bare, dama bëgg a défendre sunna pour ñu bañ cee dugal loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko. Wali kay laa yataqawwala mutaqawwilun aw yaqula qaa'ilun min jaahilin aw xaasidin aw mu'rid. Ak it may bañ nit kenn nit koo xam ne ab jaahil la di wax naan innal albani, naka albani ak Lamin Sàll qad taana fi saxiixi al-Buxaari wa daafa xadiisahu, naan albani kat moom Mouhamed Lamine Sall dañoo jam saxiixul Buxaari lompañal xadiisam. Albani faqad tabayyana, leer na li kulli di basiratin, képp kuy am gisu xol xam na ni anna ni naka man albani wa anna ni naka man Lamine Sall lam uxakkim aqli, atteewu ma ak sama xel de. Albani nee na man ku seetlu xam nga ni man atteewu ma sama xel aw ra'yi wala sama xalaatu bopp, kama yafalu ahlul ahwa, comme ni ko borom ñi waxee seen bànneex di defee xadiman wa xadisan. Mu ni atteewu ma sama xel de, Lii ma lompañal Abdurahman ibn Abdullah ibn Dinar mii Buxaari indi te ma ni wérul ba lompañal xadis bi, jëfandikoo mu ci sama xelum bopp de, na ngeen ko xam. Wa innama tamassaktu bi ma qaalahu al ulama, man daal maa ngi sukkandiku di jàpp ci li nga xam ne si moom la boroom xam-xam yi wax fi hada ar ra'y wa ma taqtadihi qawaiduhum, ak li nga xam ne si moom la seen qaayida di wax fi hada al ilm sharif, ci ilm, ci xam-xamu bu tedd bi, wa mustalax ak mustalax xadis, min raddi xadis daif, ak li nga xam ne boroom xam-xam yi ñu ngi koy def pour maanaam sànni ak delloo xadis bu wérul, wa bi xaasin ida xaalafa thiqa, waxatuma laak nag mu wuuteeg ñi nga xam ne si ñoom ñooy waa ahlu thiqa. Albani daal nee na xadis bi wérul, mooy dëppoog xadis bi nga xam ne Hushaym ibn Bashir moo ko solo, xadisu Amr ibn Maymun, xadisu Amr ibn Maymun tam, xadisu Amr ibn Maymun ba boobu tim, mu jéglu téléphone bi sonné, xadisu Amr ibn Maymun tim moom itam Albani wax na ca, maanaam boobu nga xam ne si moo wax, moo ne raaytul fil jaahiliyati qiradatan alayha qiradatun qad zanat farajamuha farajamtuha maahum. Xadis boobu Albani nee na atharun munkar, te Buxaari ko indi. Id kayfa yumkinu li insanin an ya'lama anna al qiradata tatazawwaj wa anna man min xuluqihi min muxaafadati ala al ird. Nan la nit di xamee ni maanaam golo yi dañuy am jëkkër, dañuy nekk ay jëkkër ak jabar? Nan la nit di xamee ni golo yi ñoom dañuy sàmm seen der ba bu kenn njaaloo ñu di? Nee na loolu wérul. Ibn Abdil Barri nee na ak ay borom xam-xam nee na xadis munkar la. Kon Albani am na xadis yoo xam ne si detteel na ko ci Sahih Buxaari. Waaw, jubluwuma ci dal Buxaari, jubluwuma ci diingat ko, jotewuma ak moom lu ma koy diingate, mais nag sunu njaboot gi danañ leen bàyyeel loo xam ne si danañ leen di leeralal ni la nga xam si moom lañ fi fekkoon ni xadis bi gën a wér mooy xadis Buxaari, loolu day dàqu, parce que lañ waxoon ni Buxaari li ci ñëw lépp wér, yooyu dem nañ ba xool ni wuute naag li am. Lii daal lañ amoon luñ ci wax, di leen yëgal ni daal julli wàccee loxo julli baax na, julli yéegee loxo baax na. Pour ñu d'accord ni yëpp baax na nag, dañuy d'accord ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koo digle ca làmmiñam wu teddoo, mosuta wax ni bu ngeen dee julli daf leen seen loxo lañ jor seen loxo càmmoñ, mosu koo wax. 21 xadis nag wàcc na ci, waaye benn wéru ci, kulluha daifa. 21 xadis yooyu ku ci indi boo xam ni indi lu ma la fam ñàkk wéree, amel naa la 2 million. Dégg naa nag ko naan 2 million du génn parce que boo ko indilee xadis mën la wér. Léegi nañ indi, man dama indi, damay indi lii tegtal ni wérul, li koy firndeel. Léegi kay ku indi xadis te indi lu ma ko firnde bu wér, na jaar fa ma jaaroon wax ni Mouhamed Lamine Sall kat indi naa ko xadis mais indiwul firnde. Loolu moo gën a leer. Mais loolu gars yi dañ ko, loolu la ñuy ruccam ci ko, dañ naan ah boo ko indilee xadis it 2 million du génn. Léegi nañ indi xadis te teguma ca loo xam ne si du ma sama waxu bopp, damay indi ay firnde tegte na xadis boobu daif la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf. Fukki qul wallahu ahad ak juróom ñi ñaan Yàlla mu dootul ko ci ruuxu imam Buxaari.